Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes, comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, di am contentement ak mbégte. Bu leen di fàtte di abonné, di bës cloche de notification bi, aime vidéo bi, partager, commentaire. Nu ñëw mbokk yi ak vidéo bu ama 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 am solo, vidéo bu jara teewlu comme ni ñu leen koy dégtalee saa su ne. Ànd si ak patriote yi. Jamono bi nag patriote yi dafa mel ni ñu si bari dañoo mer, amuñu li nga xam ne nag moom lañ bëgg, surtout nag ancien régime bi nga xam ne moo fi nekkoon. Ñu jàpp ne dañoo jalgati réew mi, alalu réew mi dañ koo sàcc. Ñu si bari ana lan la yoon di xaar si ñoom, justice ana lan mooy xaar, lan lay xaar? Dafa mel ni gars yi dañuy nooyal, loolu daal la ñuy bañ a dégg. Mu mel ni que ne nag dañoo war a gaaw si dossier yi, ndax xaalis bi pour mu circuler il faut nag gars yi génne ko. Si la ñu ñëw loolu tey ak vidéo bu ama ama am solo, ay jàngat, ay révélation yoo xam ne nag patriote yi daan nañ koy amal si vidéo bi.
Dafa am foo xam ne buñ fa eggee, lu ñuy ànd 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 di défendre projet bi, mënuñoo déggoo. Mooy ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon yàq réew mi, dugal Sénégal ci jafe-jafe, faat fi ay nit, tuur fi ay bakkan, luubal alal ji, ñu may leen temps ñuy xandaalu. Foofu buñ fa eggee ak lu ñuy défendre défendre projet bi, bokk ci plateforme yi, foofu duñ fa déggoo. Man li may gëm mooy li may gëm foofu mooy yoon dafa war a dox seen kaw, def li muy def, ñu teg leen ci yoon. Keneen moom tamit mën na gëm ne ñii dañ leen war a may temps, dañ leen war a bàyyi, mais man loolu gëwma ko. Voilà, ñun nag dañoo jaxasoo woon ak waa APR depuis 2019. Laa jël Imam Diop mu le nekkoon ci ay plateforme yoo xam ne dañ doon jàpp suñu ay nit, di leen dugal foofu, di leen jaay waa ministre de l'intérieur, bureau ministre de l'intérieur. Ñoom ñëpp demoon nañ ba xam leen, am seen ay numéro. Am na yoo xam ne sax doo ko mën a expliquer. Di jàpp ay ndaw di leen tëjlu. Li ñuy wax sax ci ay 1800 détenus politiques sax, loolu dañuy wax rek, mais lu ëpp loolu la. Di leen jàpp, di leen tëjlu, di leen jaay, ñoom ñu ci chaque tête. Ñoom am na yoo xam ne sax doo ko mën a expliquer quoi. Mais nag ñi def loolu ba pare nekkaat fii ci réew mi, ñu xeex ba Yàlla jox ñu nguur gi, ñuy emmerder doomu aadama yi, ñu ne nañ leen may temps. Foofu moom mënu ma fa déggoo kenn. War ñu leen may temps, dañoo war a dox seen kaw, def ne comme nee ñu def kuluna yi nekk fële, def leen ci avion, génne leen réew mi, atte leen, teg leen lu tar. Man loolu laa gëm. Voilà, ñi fi nekkoon moom yàq réew mi, dugal Sénégal ci jafe-jafe, ñu war leen a teg ci yoon. Foofu moom bu ñu fa eggee, position bi nga xam ne dama ko jël, keneen di ko jël, mën nañoo bañ a ute. Waaw, day ute bu baax a baax. Man li may gëm mooy dañoo war a dox seen kaw, teg leen ci yoon. May nañ leen temps, dawal nañ benn un an boo xam ne ñi ngi dem di saaga nit ñi ci plateau yi ak seen ay nit. Waaw, man foofu position bi nga xam ne dama fay jël, keneen di ko fa jël, mën nañoo bañ a bokk ak lu ñuy défendre défendre projet bi nag. Voilà, parce que ñun fi ñu féete woon la, ñun fi ñu féete woon la ak ñoom pour défendre projet bi. Ñun fi ñu féete woon ak ñoom di xeex ak seen ay mouvement, seen mouvement yëpp mën nañ leen a limal benn par benn ak ñi ko doon gérer ak ñi ko doon ba tey ñoom ñoo nekk ci plateau yi di saaga. Te pourtant ñi ngeen di gis nii ñu nekk ci plateau télé di saaga, mais ñun la woon ak ñoom ci plateforme yi, ñu nekkoon ak ñoom ci plateforme yi. Bi ñu pertee nguur gi nag, ci lañ dem ci plateau télé yi commencé ñoo saaga. Loolu moom position bi nga xam ne dañ ko ci jël mën na bañ a niroog benn position bi ci keneen di jël quoi. Loolu dong la. Dañ leen war a teg ci yoon ñoom ñëpp. Te bu ñu génnee, bu ñu comme génn nañ ci koor gi ak jàmm ak salaam, dinañ gën a accélérer affaire yi quoi.
Bëgg Bamba, maa lay siyaar bu baax a baax, maa ngi rafetlu sa audio bi, am na solo trop. Ah, ñooñu noonu daal nekkoon ci panel yi, ñoo nekkaat ci panel yi ba léegi. Ñooñu seen rôle ci panel yi léegi lenn dong la, mooy su nit ñi di kaas ne yoon dafa war a def liggéeyam ci ñu sàcc suñu alal, rey suñu doom, ñoom ñoo nekk di APS naan waaw ay état de justice, waaw il faut ngeen may. Loolu ban gouvernement moo ko mos a doxee Sénégal?
Bëgg Bamba, Ablaye Wade bi muy ñëw wala Macky Sall, 6 mois matul un an de 6 mois rek lijjanti nañ mbiru ña fa nekkoon ci 6 mois nag jublu ci leneen. Yow nga nekk fi un an, mais li lay xamal ne may temps bi maanaam cadeau à poisson la ci Pastef, mais temps bi ñu may gars yi moo tax ñuy organiser wu jël seen xaalis di ko fay soi-disant ay chroniqueur, ay fenkat, jël seen xaalis di ko financer ay médias, te xaalis boobu nga xam ne moom lañ sàcc ñu war leen ci topp ñu delloo ñu ko. Xaalis boobu léegi la ñuy mujj jël di ko financer ay nit ñu tekkiwu dara, ñuy wax lu leen neex gouvernement bi, yoon noppi ci bañ cee def liggéeyam. Loolu moo fi am. Loolu tax képp koo dégg mu naan nañ leen may temps infiltré la, te ñun loolu kenn duñu ci dugal. Man de nit kenn du ma ci dugal. Man ba léegi fa ma nekkoon laa ne justice bi deful liggéeyam te complice la ci waa APR yi. Te lii di am ni bu ko gouvernement bi seetaanee bul bi dana mujj wëlbatiku ci seen kaw, parce que mer gi Sénégal yi di denc la naan ñii pourquoi nangu ñu def seen liggéey ci ñii, naan ñi ay temps de justice. Est-ce que ñoom déggoowuñ ar dara ak Macky Sall? Parce que gars yi ñu ngi wër di fen loolu di ko wax naan waaw dañoo déggoo ak Macky Sall, dañoo yu mel noonu. Nag bu Afrique di gën a yéex, Sénégal dañuy dem ba ne ah kon lii boo moytuwul dëgg la, ndax lu tax ñu topp ba léegi topp ñu ñii? Non, am na lu nekk ci suuf loo xam ne waxuñu ko Sénégalais.
Waaw, Sonko président, maa ngi lay nuyu. Waaw, kon yow yaa ngi bàyyi xel loolu. La preuve mooy régime bi bi muy doog a ñëw, mais dégguloo woon kenn nekk fi réew mi di saaga, dégguloo woon fii benn chroniqueur wala benn liveur wala benn activiste nekk fii di saaga wala di wax dara, parce que ñoom ni ñu ñëwee rek, bu fekkoon noonu la ñu continuer woon rek, kon réew mi heure bi yu bëree bëri doon fi woon am quoi. Voilà, mais bi ñu dawalee rek ñu gis ne kat ñii kat moom li ñu doon oote ak li am bokkul, dañoo ñëw oyofal affaire loolu di wax ay rupture. Waaw, léegi nag comme ñoom ñi fi nekkoon yàq réew mi yor ay milliards, ci lañ ñu commencé jóg jël seen ay milliards di ko financer ci presse bi, di ko financer ci réseaux sociaux bi, lépp ñoom la. Waaw, saako yi ngay dégg ci réew mi yëpp ñi fi nekkoon yàq réew mi la yor ay milliards. Seen milliards yooyu nag loolu lañ koy doyee, jënd ci ay journalistes. Ñoom ba ci revue de presse dañ koy jënd. Revue de presse yi ngay dégg nii, ñoom ñi fi nekkoon yàq réew mi dañ koy jënd pour ñu waxal leen ci seeni affaire. Temps biñ leen may la quoi. Waaye bu fekkoon tey reddition de compte bi doxoon na ni nga xam ne moom la waroon a doxee, dinañ tal leneen quoi lu dul di financer tey jii ci presse bi.
Waaw, maa lay siyaaraat bu baax a baax, di la jaajëfal. Waxaat nga loo xamante ni man moom damaa gëm ne suñu alalu réew waa APR ya ko jël, te ñooñu jàppee ma leen ay nit. Nattu boobu nag Yàlla teguñu ko, ñoom waa APR ñoo ñu ko teg, ndax buñ la dénkee réew, jox la budget, jox la lépp loo war a doxalee Sénégal, yow nga dem détourné lépp, sàcc ko, def ko ci say compte. Loolu noonu tey yoon waru cee xaar ba heure bi te toppul ñu ko def. Waaw, yàkkamti gi nit ñi di yàkkamti bi, pourtant gars yi maye nañ temps de, temps biñ mayee kenn mosu koo mayee ci état yi fi jaar. Wax naa leen Macky Sall defu fi 6 mois te toppul waa PDS, defu ko, dafa ñëw rek dal ci seen kaw. Balaa 6 mois yi di mat pare na ci seen i mbir. Abdoulaye Wade balaa 6 mois yi di mat pare na ci waa PS. Loolu la nit ñi xam, mais nga ñëw naan damay laaj temps. Man temps bi la ñuy xam, temps bi la Sénégal yi xamul mooy lan, parce que ñoom li ñu jël, maanaam waa FMI li mu wax ñun fekk na heure bii rapport FMI balaa mënoon génn, rapport yi Macky Sall yoroon képp ku mu concerné waroo woon a génn réew mi, te dañ la waroon a tëj ci koso gi, nangu sa alal yëpp sa siir ko. Mais bu fekkee topp ñu leen avec fermeté, sans sentiment, jàpp leen, nangu seen alal, dindi loi amnistie bi, jàpp ñu rayoon nit ñi, lu bëri dana yàqu ci kii bi, parce que li lay xamal li may wax nii.
Xam nga ne réew moo xam ne nii nee nañ la maanaam ñi fi jiitoon réew mi leb nañ ci ndoddu askan wi, leb nañ ci bitim réew, Banque mondiale, ay FMI yu moo xamul 4000 milliards. 4000 milliards boo ko doon séddale ci ay hôpital, loolu rek laa wax. Li loolu ñu ne jël nañ ko, détourné nañ ko te jigu ci suñu budget, te jël nañ ko lu mat 4000 milliards. Bu ñu ko defoon ci suñu hôpital, bu ñu ko defoon ci wàllu hôpital ci régions yi, maanaam 14 régions Sénégal yi, bu ci nekk da nga am hôpital boo xam ne ni niveau 3 wala niveau 4 lay doon.
Lii mooy jafe-jafe yi réew mi. Ñi jiite woon réew mi ak ñi nga xam ne nii ñoo fi njëkkoon yor, dañu farataalu ñoom doomu aadama yi ñu yor, ndax dundu doomu aadama ak maanaam doomu aadama juddee ak xar mu dee ñoom lañ yemale woon, wala so xar sax tane na. Doomu aadama bu dee ak dawkat bu dee lañ yemale woon. Faaliwuñu doomu aadama yi ci seen dund, seen yoon newu ci, ndax ku ci sa jabar am war am doom sax nga yóbbu ko Amérique mu dem Amérique wala France ndax mu am nationalité. Bu sa doom feebaree nga yóbbu France mu faju, bu say mbokk feebaree nga am jël ci alal réew mi yóbbu say doom ñu faju. Doomu aadama yi ci dëkk àll yi ak ci dëkk village yi ay Touba Mbacké yeneen di da ngay jigéen yoo xam ne nii day doom ji day tëdd feebar tëdd ci kër gi di dem ba lacc mu door am fitu xaaral ma yóbbu ko hôpital. Bu duggee ci hôpital balaa yegg ñu ne ko li nga fi indi baaxul, indi woo dara. Fekk la taxoon ñu muuti yóbbu xale bi hôpital mooy ordonnance yu cher yu koy xaar ak ay analyse ak ay ticket yoo xam ne loo xam foo ko mën a teg, te ñëpp di ay sénégalais même égalité. Moo tax yëpp yenn réew yi nga xam ne ni taxaw nañ pour seen askan la ñuy njëkk a def mooy fexe ba faju, feebar faju yomb fa, ndax feebar faju moom mooy li munta ñàkk. Xiif sax mën ngaa lijjanti ba am loo lekk ci bis bi yooyu, waaye feebar faju moom, feebar moom boo ko feebartee amoo faj moom sam xel dee rek ci lay nekk. Te gis nga ko Sénégal ñëpp ay cas social lañ. Kon nag li ñu waroon def mooy fexe ba defar suñu plateau médicaux yi. 4000 milliards yooyu ñu leb ko ci banque mondiale war koo fay ay ati at, buñ ko jëloon ne ko def ci dëkk àll yi, maanaam dëkk yu mag yëpp ñu def ay hôpital yu baax, def ay poste de santé, ay dispensaires yu baax, fexe ba defar suñu plateau médicaux yi. Su ko defee réew mi développement foofu lay tàmbalee. Waaye nit ñi li ñuy daj ci faju fi mu toll nii, képp koo gis ci ñun ñuy dox, yaa ngi mbokk moo xam ne mu ngi lay diis feebar boo xam ne mënoo ci dara, dimbale moom am su faju ji. Te ñoom ku ci feebar tuuti rek am nga mbokk moo la mën a jàppale yóbbu la Europe wala yóbbu la amee nga dem faju. Loolu mooy moo metti ci dëkk. Moo tax ñii fi nekk nañ fas yéene taxaw ngir jafe-jafe askan wi ak coono askan wi. Gis nga maanaam social bi ci gën a am njariñ mooy social bi jëm ci wàllu santé, ndax doomu aadama moom feebar moom, surtout ñun ñi nga xam ne li ñuy lekk baaxut, suñu lekk yi baaxut, lépp dañ koy importer, duñ xam li ñuy lekk. Buñ feebaree hôpital yi, pharmacie yi seer ba bëgg a dee, pharmacie boo dem li ñu lay jox ci garab, nga dem hôpital yi complot ko, médecin yi complot, moo xam pharmacie ubbi seen clinique, nit ñi feebar tëdd ci kër yi du ñemee dem hôpital. Loolu la ñu war a wax. Wallaahi la xasib nit ñi li ñuy jooy ci ay tëdd ci seen néeg di feebar ba bàyyi seen njaboot ñu faatu, kenn xamul nu mu toll. Te amuñ moyen nag ubbi sa dem Amérique. Ah, ñu am doole ñooy jël seen suñ biy dagg suñ biy dem Amérique faju. Man daal loolu laa wax,